Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum sama gaañ yi, tey le dimanche 11 février 2024. Tey damay dellu soit ak yéen seen actualité nationale, waaye balaa maa àddu ci actualité nationale bi, dama bëggoon ñëw tuuti actualité géopolitique mondiale. Prétexte bi mooy lii nga xam ne moom moo xew ci fii nga xam ne moom la dox ci Proche-Orient, ci diggante Israël ak Palestine. Xam ngeen ne àdduna bi yëpp def nañ pression bu nekk, moo xam mbootaay xeeti la, moo xam réewum Amérique bi nga xam ne mooy allié numéro un bu Israël bu Benjamin Netanyahu, pour jéem a woñ loxoom pour mu sàmmonteeg ak yelleef doomu aadama yi, rawatina askan bi nga xam ne ñoom ñooy yeewoo ca Palestine. Waaye ba léegi kenn mënagul woñ lii nga xam ne mooy loxo Benjamin Netanyahu, te la mu bëgg sax mooy déporter ñii nga xam ne ñooy yeewoo ci Palestine, génn leen fa. Te loolu mbootaay xeeti àddu nañ, réewum Amérique àddu nañ, waaye dafa mel ni daal Benjamin Netanyahu, yoon bi nga xam ne moom la jël pour toroxal askanu Palestine ginnaaw song bi nga xam ne amoon na le 7 octobre, ba léegi jógagu ci, te gisaguñu lan moo war a mën a tax lii mën a dakk. Ndaxte wax naa leen ne du mbootaay xeet yi, du réew Amérique bi nga xam ne moom mooy soutien numéro un bu réewum Israël, du occidentaux yi nga xam ne Union européenne, ndaxte ñoom def nañ lu nekk, jëm nañ tànkaafu, jëm nañ wax ñu sàmm bakkan xale yi, tuut tànkeek jigéen ñi, waaye ba léegi dara. Kii nga xam ne mooy Benjamin Netanyahu, fa ma nekkoon mu ngi fa ba léegi. Te loolu waxoon naa leen ko sa njëlbeen, neewoon naa leen ne Benjamin Netanyahu, delluwaat bii nga xam ne delluwaat na ko ci nguur gi en tant que premier ministre bu réewum Israël, du jural dara Proche-Orient lu dul fitna, te ubbi na fitna ci front yëpp, ndaxte mer Rouge yëngatu na, Syrie yëngatu na, Irak yëngatu na, Iran yëngatu na. Loolu yëpp ci mu ngi tukkee ci song bi nga xam ne, wala ci fayu bi nga xam ne Israël du ko bëgg a fayu. Adduna bi nag yàgg na leen wax ne leen indignation sélective moo am ci àdduna bi. Wax naa leen ne askanu Nord Kivu, Ngoma, ñu ngi dundalu tara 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 cee naawteef. Démb def naa ci vidéo di ci àddu. Te li tax ñaawteef yi gën a bëri, ñi nga xam ne ñoom ñooy les parties prenantes mooy soldat ak rebelle. Rebelle, wax naa leen ne dara tënk ko, du convention, du droit de guerre, lenn lu ko tënk. Te rebelle africain yi dafa am ñaari mbir yi nga xam ne moo tax seen ñaawteef di gën a jéggi dayoo. Dañuy jëf jëfandikoo ay drogue, moo xam ay cannabis la, moo xam ay yamba la, moo xam ban xeetu drogue la. Ba pare dañuy takk ay gàllaaj yi nga xam ne daanaka ñoom ak ay fétiche ak ay xëm ak ay xërëm la ñuy boole. Léegi nit ki nga xam ne nag moom dafa non seulement jël na drogue, boole ci takk ay gàllaaj yi nga xam ne kenn xamul ndax seytaane la, kenn xamul ndax magie noire la, kooku la muy def si ñaawteef mooy maanaam xotti ay jigéenu biir, daggate ay xale, du nekk dara ci moom, du yëg sax ne mu ngi def dara, parce que nit ko conscient, am conscience mooy def yenn ñaawteef yi. Mais ki nga xam ne àndul ak conscience am, conscience morale am, kooku la mu def si ñaawteef da koy xeeb. Te loolu moo dal, moo xew ci fii nga xam ne moom la ñuy wax Ngoma. Te ginnaaw askanu nu ñu koy waxatee Congo, bu ñu sàkkoo ci MONUSCO bi nga xam ne mu leen doon aar, nee leen gis seen bopp, ndaxte mooy li xew Mali rek. Xam ngeen ne mission yi nekkoon MINUSMA yépp jóge nañ fa. Mathieu Sène bi nga xam ne moo doon commandé force bu MONUSCO bi, MINUSMA bi nekkoon ci benn xamu benn région, xamu côté Gawalo woon, ñibbisi na ci réewum Sénégal. Loolu nag dafay ouvrir ay brèches yu bëri, mooy maanaam déjà armée congolaise amul capacité pour dékku rebelle yi nga xam ne ñoom ñoo ëpp ngànnaay, gën a dis leen ngànnaay. Te wax naa leen ne Paul Kagame moom moo nekk ci ginnaaw rebelle M23 yi, moo leen di dooleel, moo leen jox ngànnaay, moo leen jox pour ñu déstabiliser Ngoma bi nga xam ne la fa nekk ci ressources kenn xamul na mu toll. Damay jógee foofu nag ñëw ci diggante Russie ak Ukraine. Xam ngeen ne Russie def nay jaloore yi raw daw ci koom-koom bi nga xam ne am na taux de croissance bu jéggi dayoo. Réewum Allemagne nag, pour la première fois croissance am dafa niil, mooy maanaam dafa perte croissance, te moom moo yore lii nga xam ne mooy Union européenne, moom la ñuy wax moom mooy locomotive bi, ndaxte koom-koom amoon na doole bi nga xam ne pour la première fois nag ñoom seen croissance nulle, mooy maanaam fii nga xam ne Fédération de Russie def na fa 3,9 % de croissance, Allemagne defe naa 0,2 la ma xam 0,3. Mu nekk nag benn indicateur bi nga xam ne dafay inquiéter lii nga xam ne mooy Allemagne yi nga xam ne ñoom ñooy locomotive Union européenne. Ñëw nag ci lii nga xam ne moo xew ci réewum Ukraine bu Volodymyr Zelensky. Xam ngeen ne dafa changé chef d'état-major général bu armée bi nga xam ne moo nekkoon Valery Zaluzhny, remplacé ko Oleksiy Syrskyi bi nga xam ne moom moo doon commandé force terrestre yi. Waaye soldats yi nee nañ bëgguñu ko, ndaxte kooku moom moo ñàkk Bakhmut, kooku moo ñàkk Soledar, kooku moo ñàkk ay dëkk yu bëri yi nga xam ne foofu moom moo fa doon commandé ay soldats, ñàkk ko. Te ñoom nee nañ Dañoo am ay pénurie criarde d'infanterie, mooy maanaam seen infanterie yi doyul pour mën a aar song yi nga xam ne li mu Russie bëri nañ loolu, seen ngànnaay bëri loolu, seen lim bëri loolu, dina jafe pour ñu mën a dékku bu ñu seetul solution si nu mu gën a gaawee. Léegi nag damay ñëw ci actualité politique bu réewum Sénégal. Xam ngeen ne sortie bii nga xam ne Monseigneur Théodore Adrien Sarr def na ko, indi na benn maanaam jiixi jaaxa si ñu ñuy woowee ay kilifa yuy diine wala kilifa aada, ndaxte dañoo jàpp ne Sénégal lu muy rëy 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 yëpp ak Sénégal lu muy riche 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 ci ay kilifa diina, moom dong moo àddu de façon franche et directe ci lii nga xam ne mooy contexte politique réewum Sénégal. Ñeneen ñi nga xam ne dañ leen di wooyee kilifa yu mag yëpp, kenn déggul wala maanaam mu ñoom parti bi lañ maye. Parti bi nag neexul way sàmm yi nga xam ne ñoom ñoo nekk seen ginnaaw, mooy maanaam ñii nga xam ne ñoom ñoo nekk di tarbiyu ci kilifa yooyu noonu. Ñoom dañoo jàpp ne ñooñu seen patar bi warul, ndaxte bu fekkee ne ñoom lañ yaakaar ci ay mbir yu bëree bëri, ñoom ñoo leen di gënd ci ay mbir yu bëree bëri, ñoom ñooy seen sàmm, parce que sàmm moom mooy yóbbu gétt gi fii nga xam ne fa la ndax ñax bu tooy bi nekk, fa la ndox mi nekk. Donc kilifa diine yi nga xam ne ñoom dañoo war a àddu ci li nga xam ne mooy concerné société sénégalaise, ñu gis ne dañoo may patt bi. Loolu nag jaaxal na seeni taalibe wala seeni ñooñ ñi nga xam ne ñoo nekk seen ginnaaw. Ñu jàpp ne réew mu toll ni Sénégal ak li fi am ci kilifa diine yépp, benn kilifa diine jàngu bi kese àddu, mu nekk li nga xam daal ñoom amuñu si explication, mu nekk li nga xam ne lu leen jaaxal leen. Te man defoon naa ci vidéo. Léegi nag xam ngeen ne njiitu réew mi démb àdduna lu mu wax lu leer la. Nee na moom ba léegi sàkkuteefam mooy dafa bëgg ginnaawam bandang, mooy maanaam fexe ba maanaam Sénégal mu teg ko ci dans un climat apaisé. Te nee na aussi bitim réew nañ def attention ci lu ñuy dugg, ndaxte am na ay sujets yi nga xam ne war nañ cee mën a maandu. Yemul foofu aussi, mu ne lii nga xam ne mooy sàkkuteefam bu antuwul di loxo yi Sénégal mën naa tàbbi ci ren loxo, ci yeneen force. Yeneen force yi nag ñun ñëpp xam nañ si lu muy junj, ndax posture bi wala taxawaay bi noonu la war a demee, ndaxte bu fekkee ne da nga ne man su ma lekk wala su ma lektul si ceeb bi dama ciy këpp suuf, wala ñun ñëpp ñu bokkandoo perte, je pense que ne loolu aussi c'est sujet à réflexion la, sujet à débat la. Léegi nag damay ñëw ci lii nga xam ne moom mooy li gën a fës ci actualité bi, bokk ci li force de défense et de sécurité réewum Sénégal di def. Xam ngeen ne yàgg naa leen wax ne Sénégal, Yàlla musal nañu, lii nga xam ne moo dal Congo mënul dal Sénégal, ndaxte ak lu ñu mënti wax, Sénégal jël nay matuwaayam ci wàllu ngànnaay, ci wàllu équipement, ci wàllu jënd nañ ay corvettes yu bees, jënd nañ ay avion, jënd nañ ay mbir yu bëree bëri pour ñoŋal sunu armée ak sunuy force de défense pour ay attaque extérieure bu naree am fii ci Sénégal. Ñu ne loolu duñ fi naane ñeex. Ñu am encore benn jàngat bi nga xam ne def nañ ko, man personnellement def nañ ko. Lépp li nga xam ne ay gradé lañ wala ay sénégalais lañ nekk ci force de défense de sécurité yi, mission yi nga xam ne dañ faa yóbbu bitim réew yépp, dañoo am lu ñuy wax, dañ faa wane lu mucc ayib, mooy maanaam dañ leen naw, tagg leen ci seen professionnalisme. Te bu fa fekkee ne da ngaa nekk soldat, nga am formation bi nga xam ne yow bu ñu la yóbboo Mali wala ñu yóbbu la ba réew bu mu munti doon, nga def fa liggéey bi nga xam ne da nga ko def ak professionnel, da nga koy def ak respect ña ngi koy defal, nga ñëw ci sa propre réew, gisuñu loolu. Mooy maanaam li ngeen di taggee bitim réew, ñu wax ne sénégalais ay modèle lañ, ay référence lañ, ba lu xew rek mbootaay xeete yi suñuy soldat la ñuy njëkk a tànn balaa ñoo tànn beneen soldat. Ba bëri na commandement yi am ci mission extérieure yépp, ay sénégalais ñoo koy jiite lu ci bëree bëri bëri, ndax liggéey ba ñu fay def na muy mucc ayib ak askan ba nañuy traité askan ba. Ñun nag suñu propre réew, suñu propre askan ak suñuy propre commandant, ñu nekk ci réew mi nga xam ne lépp xam nañ ne manifestation arme létale amu fa yoon, lacrymogène moo fa am yoon ak ay canon à eau wala yeneen i mbir yi nga xam ne mën na contenir manifestation yi tey bakkan du rot. Ñu gis ne fii balle réelle yi, mooy maanaam depuis quelque temps manifester saa yu amee ay bakkan yu bëri dañuy rot, te yépp ay armes à feu la ñuy utiliser contre des manifestants pacifiques. Loolu tamit sujet à réflexion la. Comment ça fait que nos forces de défense bu ñu nekkee à l'extérieur, ñu leen ni ñuy naw seen professionnalisme, ñuy naw seen expertise, ñuy naw seen liggéey bu rafet, bu ñu nekkee ci réew mi pour contenir ay manifestants, ñuy am comportement bi nga xam ne c'est aux antipodes de li ñuy wane bitim réew? Loolu tamit question la bi nga xam ne maa ngi koy teg ci penc mi. Seen xarit la woon, Léon Baltasar le Caméléon, di leen ñaanal dimanche jàmm ak salaam.